Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanime TV. Ñu am mbégte tey dellusiwaat ci seen jataay yi nga xam ne dañu koy faral di ko am, di ci waxtaane ay kilifa yoo xamante ni kilifa yuñ xam ci réew mi la, muy kilifay diine, rawatina fii ci tarixa murit bi nga xam ne moom la mooy tarixa Seexul Xadim. Tey nag ñu bëgg a waxtaane kenn ci njabootam, muy Seex Saalihu Mbàkke. Seex Saalihu Mbàkke mi nga xam ne moo mujj a nekk xalifaam ci doomam yi te mujj fee jóge, moom la ñu fas yéene waxtaane. Li waral waxtaan wi nag, xam ngeen ne jamono yi ñi nga xam ne ay gëstukat lan di gëstu taarix, xam nañ ne jamono yi ci la Sëriñ Saalihu Mbàkke gane woon àdduna ca Njaareem. Xam naa sunu mbokk mi ñu toogal muy Sëriñ Moodu Mbàkke, di kenn ci njabootam, di sëtam, moom soxna moom yi moo fas yéene ànd ak moom, ñu fas yéene am séq ak moom benn jotaay. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree, ndokkeel la bu baax a baax, bëggoon la jox rek kàddu nga nuyoo, ñu soog a àgg. Ñu fàttali tamit ne sëñ Moodu Mbàkke moom sëñ Moustapha Absa moom borom, moom sëñ Moodu Awa Balla moom borom daaru. Kon sëñ bi, bismillah, tafadal.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa alihi wa sahbi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell te mooy nuyoo bu lislaam, di sant Yàlla nag sunu borom, tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna al Xadim, di tàmbalee waxtaan wi ci ziyaare Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhna al Xadim, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko. Di ziyaare ba tey sunu wayjur di soxna moom mi moom Sëriñ Saalihu, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te wéral ko, ak Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Saalihu, moom it ñu ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Saalihu yëpp mu def ko ba def ci lu koy njortam, moog ñi mu bokkal Sëriñ Saalihu ñëpp, góor ak jigéen.
Sëñ Modou, kon ñu daal di tàmbali waxtaan rek, ñu bàyyi la ci nga xamal nu kan mooy sëñ Saalihu. Maa ngi la doon junj léegi gën a àddunaam, xañ na fi ngay dooree waxtaan wi, ak kan mooy sëñ Saalihu ci wàllu njàngam ak li mu réalisé ak li mu def lépp rek. Xañ na laaj boobu mën na yaatu lool, mën nga ko taawil noo ko bëgg a kii, incha Allah. Bisimilah, ñu bàyyi la kon.
Waaw, kon gannaaw boo xam ne nuyu lañ leen yéen it Sëriñ Saalihu, ci di rafetlu seen taxawaay bu baax ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy amal, te muy luy tasaare njàngalem Sëriñ Touba, comme jataay yu mel nii, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di bég lool ci seen taxawaay yi ngeen di amal. Bu ko defee nag, comme ni nga ko waxee rek, Yàlla dafa def weer wi ñu nekk muy weeru Dul Qa'da, di weeru digg, mënees na ko jàppe rek na weeru Sëriñ Saaliwu, ndax ginnaaw ci la feeñ jamono. Ba tax na kon ñu bëgg a barkeelu ci ay kàddu yoo xam ne rek dañ koy jëmale ci moom, def waxtaan woo xam ne rek ci moom lay jëm, ndax moom day jëmm joo xam ne léppam dafa nekk yërmande, te ñëw na ci xadis ne waxtu woo xam ne rek ñi ngi waxtaane nit ñu baax ñi, Yàlla day wàcce yërmande. Wa inda zikri saalihiina tatanazzalu rahma aw tanzilu rahma. Te ku ne xam ne Sëriñ Saaliwu léppam yërmande la. Moo tax nag ba tax na nag kon bu weer wi dikkee di weeru digg, tey jii di 12 fan ci weeru digg bi 2026, bu ñu àggee ci 14 fan mu tolloo ak bis bi nga xam ne ci la gën a woon àddina ca Njaareem. Kon jàpp naa ne dana am solo rek ñu def waxtaan woo xam ne dañ koy barkeeloo ngir di ko fàttalikoo jëmm ju tedd jooju. Ni ñu ko xamee rek, suñ borom moom naka jekk buy yónni ay tànneefam, avant mu leen di yónni da leen di waajal ci wutal leen aw askan wu sell wu màgg, comme ni mu ñëwee ci Alxuraan rek: inna Allaha astafa aadama wa nuuxan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alaalamin, waaye zuriyatan baaduha min baad. Nga xam ne ala kulli xaal ñami tànn ngir ñu doxalal ko lam bëgg ci kaw suuf, ñooñu da leen di tànnal ay maam, da leen di tànnal ay waajur, comme ni mu ñëwee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek: annaasu maadinun ka maadinil ard, xiyaarukum fi l islaam xiyaarukum fi l jaahiliya ida faqihu. Kon ala kulli xaal askan wu sell, askan wu màgg wu tedd dafa am solo ci li nga bëgg a def ci njaboot gi, ndax mu yomb, ndax mu jàppandi, comme ni ko Alxuraan waxee rek: wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wala si xabusa laa yaxruju illa nakidan. Suuf bu sellee te baax te tedd, loo ca def rek Bu génnee résultat ba day gaaw a nekk lu tey, day gaaw a nekk lu baax. Loolu nag moo tax Sëriñ Saliou bu ñuy waxtaan ci moom, ala kulli xaal day am solo lool ñu tàmbalee ci askanam, nga xam ne moom ci Mbaakol la bokk, muy askanu Mbaakol. Sëriñ Tuubaa ci boppam la mu ñaanoon Yàlla ci xasida ak Matlabul Fawzayni di wal tudxilal musliha fii yadi wa fii daari wa thabbitanhu bil haadil wa fii. Ñaan googu day mel ne sunu boroom nangu na ko, waaye ma ngi ko nangoo nag ca yéen. Ba tax na ba ñaan nga nangoo muy Yàlla jox ko njaboot goo xam ne dañuy yeesal, dañuy dundal lislaam ak njàngalem diine ci kaw suuf. Ba tax na ba ñaan nga nangoo nag, mu woo maam Thierno Birahim rakkam ju tedd ja, xamal ko ne ko dama bëgg nga wutal ma askan woo xam ne nii askan wu sell lay ñu doon, nga xam ne seeni maam ak njaam du ca nekk, du ñu jege buur, nit yi alxuraan la ñu doon. Wax ko jo daal yu bare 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 bare, ndax li ma ñaanoon sama borom ba sama borom nangul ma ko ci askan néeg yu mel noonu laa ko bëgg a def. Loolu nag ba mu ko waxee maam Thierno, maam Thierno def ci itte, ànd ak sëñ Muxtaar Sàmba, dox ci réew mi dox bu yaatu ngir bëgg a amal loolu. Ba ni ñu ñëwee Mewndu, Mewndu nga xam ne mooy dëkkub sëñ Modou Asta Jaxate. Sëñ Modou Asta Jaxate moomu moo jur soxna Fat Jaxate. Maam Fat Jaxate moomu mooy waajuru sëñ Saliou. Sëñ Modou Asta moom it di koo xam ne nitu lislaam la. Yàlla def it mu teel a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor, ndax moom sëriñ Balla Paate Touré, Yàlla dafa def mu amoon ak moom kóllëre, amoon ak moom ak jaxasoo. Ba tax na la ñu kóllërante woon mooy balaa kenn def dara da nga ko yëgal sa morom. Waaye Yàlla def sëñ Balla Paate moomu nag def ab tukki. Tukki boobee mu def nag mu daje ci ak sëñ Tuubaa, maanaam mu gis sëriñ bi daal ci bërëb. Ba mu gisee sëñ Tuubaa mu daal di jébbalu moom sëñ Balla Paate Touré. Ba mu dellusiwaatee Mewndu Mbaakol leeral ko sëñ Modou Asta. Sëñ Modou Asta nag mel na lu xaw a mer ci loolu, ndax lan moo tax muy jébbalu te moom yëgalu ko ko, lan moo tax muy def dara te moom wax ko ko, te loolu la ñu waxante woon ci seen, la ñu fasante woon ci kóllëre daal, loolu la ñu waxante woon. Mu mel ne daf ko caa xaw a mere. Waaye bañ doxee ab diir nag, ñu am ab jataay, ay mag toog, sëñ Balla Paate Touré ne ko daal damaa bëggoon kii ma jébbalu ñu ànd fa dem. Bu ñu demee te yow nga gis ne doy na la, yow nga jébbalu nga def ni ma def. Su fekkee doyulaat, soo ma ko waxee rek man ma daal di dindi sama njébbal. Ñëpp rafetlu loolu, ñu ne kon ñu ànd daal di dem. Ba ñu ñëwee fekk sëriñ bi ci bërëb bañ ko fekkoon, am na ñuy wax ne Mbàkke Kajoor la. Ba ñu ñëwee Yàlla def ñu fekk sëriñ Tuubaa di def waxtaan wu yaatu ci mbirum Yàlla. Loolu yi def xaal sëñ Modou Asta, nga xam ne sëñ bi bi mu leen dalalee fa mu leen dalal foofee rek la sëñ Modou Asta waxee sëñ Balla Paate Touré ne ko kii ma gis day doy na ma, man damay jébbalu ci moom. Waaye nag maa ngi yow danañ wute ak jébbalu, yow ni nga jébbaloo dana wuteeg man ni may jébbaloo, ndax yow da ngaa jébbalu bàyyee ko dem, man nag damay jébbalu, dama koy jébbal sama bopp, jébbal ko sama njaboot, jébbal ko sama lépp, ba noppi toog di ko liggéeyal nag ba faaw. Loolu tax na ba ñu waxantee la ñu waxante ba ñëw ci sëñ Tuubaa, sëñ Modou Asta daal di jébbalu. Ba mu jébbaloo sëñ Balla Paate Touré moom leeral sëñ bi li nga xam ne moom la sëñ Modou Asta waxoon ak moom ci réew ma. Sëriñ bi daal di bëgg lool, waaye teewut nag mu xamal sëñ Modou Asta ne ko nag mën ngaa dellu ca réew ma, bu ko defee nga wéyal sab liggéey, yara njaboot ga. Kon sëñ Modou Asta noonu la ñëwee ci sëñ Touba, nga xam ne kon moom teel naa jébbalu ci sëñ Touba. Ba mu jébbaloo comme noonu, léeg-léegi nag dañuy def ay déplacement di ñëw di siyaar si, di ñëw di siyaar si ma sëñ bi. Ba tax na sëñ Amsatu Jaxate am na ci yoon woo xam ne nii ba mu ñëwee sëñ bi da ko téye ne ko kii moom bàyyi ko fi. Waaye ki nga xam ne mooy sëñ Abdourahmane, ndax boobu sëñ Abdourahmane mi ngi fi, sëñ Amsatu mi ngi fi, sëñ Ballaat mi ngi fi, waaye sëñ Mbàkke Jaxate moom nga xam ne moom borom daaru la ko tudde, moom boobu feeñagul jamono, ndax sëñ Mbàkke Jaxate moom ma nga feeñee jamono ca bi sëñ bi nekk maanaam gànnaar. Loolu nag tax na sëñ Abdourahmane moom mu ne ko kii mën nga ko faa bàyyi, su ko defee mu jàppale la ca njaboot ga. Sëñ Balla nag moom muy dox sama diggante ak yow, boo amee looy yóbbante wala looy yónni ay addi yooyu joxe moom mu di ko indi. Kon noonu la sëñ Modou Asta ànd ak sëñ Touba. Ba tax na bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na ci yéen, xam nga li may wax ni yàgg na, Mbàkke Kajoor la. Sëñ bi dem na ci géej gi ba ñibbisi, ba dem gànnaar, ba dem ci yéen. Lii doog a am te mooy jël gi sëriñ bi jël njabootu sëñ Modou Asta googu. Loolu tax na bi sëñ bi waxee maam Thierno, maam Thierno nag dox doxam boobu ànd ak sëñ Modou Asta ba ñëw Mewndu. Ba mu ñëwee foofee nag fa la leerale sëñ Modou Asta bëgg-bëggu sëriñ bi, sëñ Modou Asta bég ca lool. Foofee nag la maam Thierno ànd ak maam Fat Jaxate mi nga xam ne mooy waajur sëñ Saliou mi ñuy bëgg a waxtaane, ak soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne nii mooy waajur sëñ Abdou Lahad ak sëriñ Souhaïbou ak soxna Aysatu Jaxate. Booba nag fekk na soxna Fat Jaxate moo leen féete ak mag, ndax moom am na 15 at.
Waaye teewut bi muy ñëw nag mu àndaaleeg ñooñu ngir ñu jàppale ko. Kon noonu la Maam Fat Jaxate ñëwee ci Ceyeen ci maanaam Serigne Touba. Bi nga xamee ne Yàlla def na mu ñëw Ceyeen it, moom mu daal di nekk ci maanaam ron sëriñ bi, nga xam ne moom dañ ko daal di jox sëñ bi, mu nekk ak sëriñ bi. Yàlla def am na ak sëriñ bi ak njaboot ca foofu ci Ceyeen, muy sëriñ Abdul Baaxi ak sëriñ Abdul Quddus ak soxna Tahiratu, waaye ñoom dañoo teel a làq. Ceyeen la ñu làqoo. Loolu nag defoon na ci Maam Fat Jaxate, bàyyiwoon na ci moom métit, nga xam ne da ko daan jooy, mu metti ko loolu ndeysaan, waaye teew sëñ bi di ko dalal rek naa ko muñal, soo muñee Yàlla dana la jox loo xam ne bu ñëwee dana barkeel te dana toog. Loolu tax na bi nga xamee sëriñ bi ñëw na Njaaréem ba am 3 at, ci la sëriñ Saliou feeñ jamono. Waaw, léegi nag boobee nag sëriñ bi wax na maam Thierno ne ko nañu soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci moom, nañ leen wutal ay bërëb yoo xam ne nii fa la ñu nekk ci bërëb bi sëriñ bi, ku mel ne Maam Fat Jaxate mii ak soxna Mareema, soxna Fatimatu Tuuti Jóob ak soxna Xari Penda Fall ak soxna Aminta Bousso, ñooñu ñëpp ak soxna Anta Bale, ñooñu ñëpp bokkoon nañ ci bërëb yi nga xam ne nii fa lañ leen yóbbu woon, ñii nekk Ndaam, ñii nekk Njaareem, ñii nekk Ngaabu. Waaye Maam Fat Jaxate mii nag daa bokkoon ci ñi nga xam ne Ndaam la ñu nekkoon. Waaye teewut nag bi nga xamee ne nii ganek sëriñ Saaliwu war naa xew, Yàlla dafa def mu xewe Njaareem. Kon sëriñ Saaliwu Njaareem la gane àddina. Wax nañu ne avant gane àdduna ak sëriñ Saaliwu, bis bi ko jiitu sëñ bi dafa dajale mag ñi. Bu ñu ñëwee mu yëkkati lu bari ci teraanga defal leen ko, digal leen ñu jàng alxuraan, digal leen ñu def ay askar. Wax nañu ne sax loolu yëggu sëriñ bi yëgoon ne sëriñ Saliou mi nga bëgg a feeñ moo tax mu mel ne lu ko gàttandoo loolu. Nga xam ne ko sëriñ Saliou moom léppam alxuraan la, ndax gis nga ni ko sëriñ Tuubaa gàttandoo. Bañ ci tegee benn fan rek ci la sëriñ bi daal di feeñ jamono, muy foofu ci Njaareem. Feeñuk jamono gi nag mi ngi tolloog guddig ajuma, di 14 fan ci weer wi ñu nekk di weeru sul xexda, tolloog 22 fan ci weeru octobre 1915. Foofu la loolu mooy datu gane àddina nag maanaam sëriñ Saliou. Bi nga xamee ne gane na àddina nag, sëriñ bi dafa bind ci kayit as-saaliha bi taarif, nga xam ne dafa def alif ak laam ba noppi maas ko yat ca xaaga. Waaw, ne as-saaliha, bind ko ci kayit jox ko sëñ Mat Laam, ne ko mu jox ko sëñ Amsatu Jaxate ngir ñu tudde sëñ Saliou tur woowu. Tur woowu nga xam ne mooy as-saalih nag dafa am ay mbóot yu kawe yu ci am. Ndax as-saalih ñëw na ci alxuraan 87 yoon, 87 fois. Mu mel ne anbiyaaw yi fi jiitoon ak rusul yi fi jiitoon yépp, kenn ku ci nekk yaa ngay ngéejoo di ñaan Yàlla boole la ca as-saalih, Yàlla boole la ca as-saalihun. Bu ñu xoolee Seyduna Ibrahim yonente la, waaye teewut ma ngay ñaan a bokk ca ñooña. Wala xad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi laaxirati la min as-saalihin. Ñaan na boroomam Yàlla boole ko ci saalihun, te mooy rabbi habli xukman wa alxiqni bi saalihin. Bu ñu xoolee Seyduna Yusuf moom it noonu, tawaffani musliman wa alxiqni bi saalihin. Bu ñu xoolee Seyduna Suleymaan ba muy dox ca biir xorondong ya, xorondong ya la ñu doon wax comme ni mu ñëwee ci alxuraan ne qaala namlatun yaa ayyuhan namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yascuruun fa tabassama daaxikan ba fa aaya ba jeexee wa adxilni bi rahmatika fi xibaadika saalihin. Nga xam ne ko mboolem ñi fi jiitu woon ci ñu baax ñëpp am nañu cër ba ñu am, waaye teewul ña ngay ñaan a bokk ca saalixoon ya. Loolu nag mbóot la. Mbóot ba mooy lan? Mooy bu ëllëgee yomal xiyam saalixoon yi ñoom ñooy nekk ci àjjana yi gën a kawe, ñooy nekk ci àjjana yi nga xam ne moom moo gën a kawe. Loolu la Sëñ Tuubaa xam nag ba tax mu jël turu as-saalix tudde ko sëñ Saalihu. Nga xam ne saalix googu góor dana ko doon, jigéen dana ko doon. Fa saalihaatu qaanitaatun xaafisaatun. La koy joxe du caagante ne da ngay nekk yónnente rek doo ko doon wala nangam, déedéet. Maanaam Yàlla lay soob nga doon ko, waaye day fekkit yow nga def ay effort. Waaw, laysu sawaan min ahlil kitab ummatun qaa'imatun ba aaya ba jeex. Gis nga lam jeexale beneen aaya ba ca topp, wa yusaari'uuna fil xayraat waaye wa ulaayika min as-saalihiin. Nga xam ne du caagante ne ci ñi doon ay anbiyaa wal rusul rek la jagoo. Nit ki bu fekkee man amila saalihan min zakarin aw unsaa wa mu'min ba aaya ba jeex. Waaw, min zakarin aw unsa man amila sa, nga xam ne yow mën ngaa nekk góor, mën ngaa nekk jigéen, waaye la ngay góorgóorlu ak la nga xam ne moom ngay def ci sa lu baax, ah de loolu moo la yóbbu ci nga mën a bokk ci saalixoon yi.
Wallazina amanu wa amilu saalihaati lanudxilannahum fi saalihin, nga xam ne imaan gu wér day nekk ci yow, comme ni ko Ibnu Arabi yi waxee rek, saalixoon yi foo leen fekk ñoom seen imaan ci Yàlla ak seenu xam Yàlla ak la ñuy doxal te mu jëm ci lu jëm ci wàllu Yàlla, benn xalal du ci am. Maanaam ñoom dañuy doon ñu mat sëkk ci seen lépp. Loolu nag la Sëñ Tuubaa xam, moo tax mu tudde Sëriñ Saaliwu as-saaliha. Sëñ Saaliwu si rahmatullahi alayhi bokkoon ci magi Sëriñ Saaliwu. Am na bis ñuy waxtaan boobu Sëñ Saaliwu ngi toog, nu toog nii ci wetam, ñuy waxtaan ci mbirum Sëñ Saaliwu. Mu ne ma fi ne day li ci gën a yéeme, Sëñ Tuubaa day bi jëmmi kayit mu bind as-saaliha la ca bind. Mooy li ma wax léegi rek, kayit woo sëñ bi sax nee na sëñ Mat Laam wan na ko ko, wala boog wan nañ ko jëmmi kayit woowu nga xam ne sëñ bi as-saaliha la ci bindoon. Mu mel ne loolu Sëriñ Tuubaa wax ca xasida ga, te mooy wahab liyal ilma saxiixa wal amal as-saaliha allati yukammilu al amal, ak maddaliyal ilma saxiixa wal amal as-saaliha allati yukammilu al amal. Loolu mooy li nga xam ne rek mooy Sëñ Saaliw. Sëñ bi daana wax ne donte xaj na sëñ bi jubluwuma ci bayit bi sax, waaye nee na danaa def lu ma man ba waxi Sëñ Tuubaa jooju ci bayit bi mu daal di doon loo xam ne ci man mii lay amee. Waaw, Sëñ Saaliw daana wax loolu. Kon loolu mooy li nga xam ne nii mooy li ci nekk, salli ala saalih wa huwal muslihu as-saadiqu sidqu salaatan tuslihu. Kon noonu la mbirum as-saaliha demee. Sëriñ bind ko ci kayit jox ko sëñ Amsatu Jaxate. Bañ demee booru ko tudd, ñu tudd ko as-saaliha. Foofee sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana def na ci ay bayit yoo xam ne nii ñaanal na ci Sëriñ Saaliwu. Yàlla def na tawfiix, day mel ne ñaan googee gis nañu ko. Abqaa lana bi fadlihi saaliha baaqin lana jaada bihi saaliha. Abqaahu shamsan fi sama dahrihi yasqulu minhu wajhahu kaaliha. Yàlla na fi Yàlla bàyyi saalix mi nga xamee ne nii moom la ñu jox. Nga xam ne mu tudd as saalix, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi bu nekk jant boo xam ne nii day leeral asamaani jamono ja mu nekk. Waaw, day leeral asamaani jamono ja mu nekk. Mu mel ne kon sëriñ bi guddi 14 fan.
Xanaa kon du sore woy Sëñ Musaa Ka woy, dafa mel ni daf ko tafsir. Mboolem ñi dooni saalihin ci sawu jant.
Waaw kay, ma ngoog.
Waaw.
Yàlla di seexi saalih di seex xaw ma jant bu tiim mbaa xarnu bi.
Waaw, waaw.
Ok, mi ngi noonu. Waaw, boo xoolee kon day mel ne dafa yéeme.
Waaw, woy wi
Gis nga Sëñ Musaa Ka wax na ko, sëñ Mat Lamin wax, waaye day mel ne ñoom ñëpp dañoo dëppoo ak sëriñ bi ni mu ko ñaane ci bayit bi. Ndax boo xoolee sëñ Mat Lamin ci bayit ba ci mujj, abqaahu mukmilan lana hadiya. Waaw, mubaarakan musaxaxan faaliha.
Macha Allah.
Waaw, waaye gis nga mukmil googu mu wax, nga xam day mel ne moom mooy matal njubug Yàlla gi. Waaye gis nga sëñ Tuubaa ci biir bayit boobu yu kammilul amal. Waaw, ikmal googu ak takmil, ñaar yooyu gis nga, loolu lépp ay mbóot la yoo xam ne mi ngi feeñ ci biir bayit bi. Kon noonu la feeñe ci jamono. Yàlla def it, bi mu feeñee jamono, ba lañ ko war a defal lépp ñu defal ko ko, nekk na Njaareem ab diir. Waaye dañuy wax ne ki ko daan boot, sëriñ bi daf daan wax ne 3 fan yu ne nañ ko ko andil. Buñ ko ko andilee mu ñaanal ko. Sëñ Tuubaa da ko daan ñaanal 3 fan yu ne dañ ko andil Sëñ Saaliw, mu ñaanal ko. Nga xam day mel ne la Maam Fat Jaxate la mu doon ñaan daal. Bi gan gi feeñee, sëñ bi xamal na ko ne gis nga Yàlla defal na la lii mu la defal. Tey dana dund, wax ko ci daal ay wax yu yéeme. Waaye teewut 3 fan yu ne dañ koy indi, sëñ bi ñaanal ko. Kooku ko indi nag am na bis boo xam ne dafa ñëw mel ne lam sol dafa desee jot daal, am na ci wet yoo xam ne na mu war a jote la war a muur aw yaramam des na. Waaye sëñ Tuubaa jëm boppam moo xotti ci aw yéreem moom sëñ bi. Daat ko koy takk, wax na ko li des ci saw yaram ba muurul na nga ko ci muur. Waaw, nga xam ne kon day mel ne sëñ bi loolu lépp da nga ciy déggee moom ñi ko yor sax day bëgg ñu sell, ñu set, ñoo xam ne dara du tax ci ñoom. Ndax ku ne xam na ne sëriñ bi ku mas a dëkkaaleel, boo ñëwee am na lu muy bind jox la ko nga naan. Waaye Maam Fat Jaxate moom wax nañu ne sëriñ bi dana ko yow jërul may bind dara jox la ko ndax yow ku sell nga. Loolu sëriñ bi wax na ko Maam Fat Jaxate. Waaye ala kulli xaal daal sëriñ bi noonu la feeñe jamono ca Njaareem. Yàlla def nag, diggante boobu Maam Fat Jaxate delluwaat na Ndaam. Waaw, nga xam ne kon day mel li ëpp ci ndawuk Sëriñ Saaliwu Ndaam la ko defee. Waaw, waaye teewut nag daana ñëw Njaareem. Te teewut booba mi ngi tàmbali di xàmmee. Day wax sax ne bëgg sa, nee na moom Sëñ Tuubaa da ko teel a bëgg te xamu ko dëgg dëgg dëgg. Nee na damaa teel a bëgg sëriñ bi, waaye boobu taxagut ma xam ko lool lool lool. Mu mel ne ñëw yooyu mu daan ñëw, ñëw yu mu daan ñëw Njaareem, te booba dalagul sax njàng, waaye teewut day des ci xelam ndeysaan muy fàttaliku digganteem ak Sëñ Tuubaa yu yéeme. Ndax nee na Am na bis boo xam ne dañ ko joxub xaalis moom, ab xaalis comme ni ñuy def rek, yëkkati addiya jox ko, lii sa addiya. Waaye nee na xaalis bi ñu ko jox daa ñëwaat jox ko sëñ Tuubaa, ne ko lii maa la ko jox. Sëñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama la ko jox ngir Yàlla. Mu mel ne kon bu ñu demee ba jamono ji ñu toll nii, ñu yéem ak mën a joxe moom sëñ Saliou. Gis nga sëñ Iblaat lam ca waxoon. La waxoon sëñ Modou Badara ne ko yoonu murit ku dul sëñ Saliou rek yaa ko daq joxe addiya. Te sëñ Iblaat ba muy wax loolu boobu moo fii sëñ Tuubaa. Nga xam ne kon ñëpp a koy siyaare. Waaye gis nga la mu wax sëñ Saliou, waaye loolu boo xamee xiste bi da ngay xam ne loolu dañ ko bindaale. Moom dañ ko bindaale mu nekk ab joxe ko, tàmbalee ko ca waajur mu tedd ba muy sëñ Tuubaa, comme noonu ma ko waxee. Kon noonu la daan ñëwee Njaareem.
Ñu wax ne moo ko njëkk a jox xaram tëb.
Waaw, loolu it danaa ci ñëw.
Waaw, ay ca.
Waaw, waaye boobu fekk na mu ne ca daara ja.
Waaw.
Waaw, nga xam ne ba mu nekkee ci kër ga, am na boo xam ne nii sëñ bi xalwatu yi mu daan def. Nee na daa boo xam ne sëñ bi daa tëju diir bu yàgg, mu namm ko lool nag. Ba sëñ bi jógee ci xalwatu bi mu séen ko comme ni mu daan def rek, nga xam ne bu ko séenee day daw laxasu sëriñ bi. Waaye nee na ba mu koy bëgg a laxasoo nag, sëñ bi mel ne lu téye ci jëmmam, téye wu dëgër ba nga xam ne xaw tut mu daanu. Waaye nee na maa ngi koy seetlu rek ba xam lii moom lu ko sob. Mais sëñ bi mel ne lu àgg suuf, fekk am na fepp ceeb yoo xam daa tuuru ci suuf, muy bañ mu dëggoo. Waaw, sëñ bi di ko tàggat ci yu bari ba mu demee ba dal jàng sax, ba nga xam ne xaw naa yeew. Ñëw yooyu mu daan ñëw yu gàtt yooyu, sëñ bi sax da ko ciy jàngal. Léeg-léeg mu ne ko jox ma lee. Soo demee balaa yëkkati mu ne ko waxal bismillah, nii lañ koy defee nangam, di ko jàngal. Waaye ala kulli xaal daal moom loolu wax na ko, nee na damaa teel a bëgg sëriñ bi, te booba man nekk ko ma di xam sëriñ bi, sëriñ bi bëggal ko boppam. Xam nga bu ñu naan Saaliwu mii sama dooma, loolu day gën a màndargaal lii ma wax.
Loolu sëñ Issa Diène la ko wax.
Waaw, sëñ Issa Diène, ndeysaan. Léegi
Ak it sëñ Moussa Saliou ci waxtaanam yi mujj yi nettali na ne sëñ Modou Moussa nee na ko wax ma ñu bokk bàyyi.
Waaw, ma ngoog.
Lan mooy sababu nu sol?
Waaw, loolu it dégg naa comme noonu ko dégg rek, sëñ Moussa Saliou noonu ma ko waxee. Nga xam ne day mel rek sëñ Modou Moussa noonu mu bëggee sëriñ bi rek, noonu mu ko gëmee. Ba tax na comme dégg nañu ne sëriñ bi wax na ci moom loolu, wala boog da ko fekkee sëriñ bi wax ci moom loolu. Xam naa muy bëgg a barkeelu ci wax jooju rek, ne ko neel maa yow ñoo bokk bàyyi. Waaw, waaye comme gis na ko sëñ Moussa waxee te xam na ne ñoo bokk bàyyi, waaye daa bëgg a barkeelu rek ci waxi sëñ Tuubaa jooju. Waaw, waaye loolu lépp dégg ciy déggee ko ndeysaan fonk goo xam ne sëñ Tuubaa fonk na ko, ndax sëñ bi sax moom Yàlla rek la bëgg, waaye mandarga la rek. Waaw, dañ daa wax ne léeg-léeg sëñ Saliou da ko daan romb di daw nii ci biir kees yi. Sëñ bi di ko xool ba yàgg mu ne man lu ma fiy defet ginnaaw am naa ñu mel nii. Waaw, loolu lépp da nga ciy dégg kon fonkel goo xam ne amoon na ko ci digganteem ak sëriñ bi. Noonu daal la nekk Njaareem ba ni matee daal jàng. Waaw, sëriñ bi boole ko ak sëñ Souhaïbou. Sëñ Souhaïbou nag moom la dalandoo boobu fekk na sëñ Blaat moom mi ngi Tuubaa di jàng ci sëñ Amsatu. Kon noonu la dalee jàng. Booba nag am na bi mu tollee 7 at ci la dal jàng. Sëñ bi jox ko sëñ Amsatu Jaxate, waaye ba mu koy joxe nee na ko joxuma la ko ngir ne yaay ni jaayam. Xam nga sëñ Amsatu moo ko soxna Fat Jaxate ñoo bokk ndey ak baay. Waaye mu ne ko joxuma la ko ngir loolu, ngir bokk, waaye dama la ko jox ngir li ma def ci yow nga def ko ci moom. Kon noonu la sëriñ bi ñëwee Touba, ca Touba ju njëkk ja nga xam ne fii jannatu nekk, foofu moo nekkoon daara ji, fa lañ daan bayee. Man mii sax fàttaliku naa bis boo xam ne nii damaa ñëw ci sëñ Saliou ànd ak sama maam soxna Mati Jaxate. Soxna Mati mi nga xam ne mooy waajur soxna moom mi. Bàyyi soxna Mati sëñ Abdourahmane ak maam Fat Jaxate ñoo bokk ndey ak bàyyi. Soxna Mati moomu la àndaloon ñëw ci sëñ Saliou, sëñ bi di fàttaliku daara ja ak na mu meloon ak na mu mettee woon yu mel noonu. Daana wax ne, wax na ci jotaay boobu ne buñ mosaa ñëw Njaarim, nee na Njaarim day mel ne àjjana ci ñoom ngir liñ bàyyi ak lañ fekk Njaarim. Waaw, nga xam ne nee na bu ñu fi mosaa jëlee ay ñam, suñ ñëwee ki leen di jàngal du nangu ñu jëfandikoo ko, day bëgg ñu bàyyi ba jàng ba wàcc, ba def seeni liggéey yi ñuy def ci tool yi. Mais léeg-léeg nag day yàgg ba ñam ba day soppiku, moom nag bu ñu ko woowee ne ko ñëwal jëfandikoo, waaye moom maanaam nag du nangoo jëfandikoo. Nga xam ne moom da ngay xam ci moom xay gi, xay gi, xay ba noppi bëgg bëgg boppam. Jotaay bu yàgg la woon ndeysaan, mu ci nett li fàttaliku yu yàgg yàgg ca daara ja. Kon daal noonu la ñëwee Touba, ànd ak sëñ Amsatu. Sëñ Amsatu ba mu ñëwee, ki ñuy wax sëñ Alsal Jaxate mbokk moomu, moom la leen jëbbal. Léegi ñu ne foofu di jàng moo ko sëriñ Souhaïbou bu foofee li nga doon wax léegi nag ci gàtt boobu, foofu la xewe woon. Ndax bi sëriñ bi wootee màggal gi, sëñ Amsatu ba mu ñëwee ci la leen ko waxee ne seen bàyyi de dafa wax ne weer wi ñu dugg 18 fan daa bëgg buñ ci àggee ñu mën a santale ko Yàlla ci bernde. Waaw, lu waaye man rek li ko tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem nga santale ko ci Yàlla. Sëriñ bi nag booba am na ku ñuy wax soxna Njaxate, Njaxat Njaay, bokkoon ci ñi maam Fat Jaxate yoroon, daa joxoon sëñ Saliou boobu ab gàtt. Sëñ bi bàyyi ko ci biir kër gi. Bi sëñ Amsatu waxee loolu nag, ci ne la ko sama gàtt boobu yëkkat, kon booy boo nga jël ko nga defal ma ko ca màggal ga. Nga xam ne kon xam naa ne bu ci njëkkatu defee ca njëkk a def ci màggal gi la bokk. Waaw, kon daara jaat metti metti lool, comme noonu ma ko sëñ bi da ko daan nettali, nee na dañ leen daal defal ay sas yi liggéey nii.
Waaye moom ci li ma wax booba, nee na booba moom mooy njëkk a àggal. Waaw, loolu ne sa law de booba daara ji metti na sas yi, waaye sa law boobu de may njëkk a àggal. Waaw, nga xam ne kon noonu la teel a ñeme ab liggéey. Yàlla defit mu teel a mokkal alxuraan lool, ndax xel mi daa neexoon, xel mi daa neex lool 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 lool. Waaw, teewut sax foofa xam nga dañu daan def léeg-léeg ñëw njaareem. Sëñ Blaat léeg-léeg wala léeg-léeg suñu son bu ànd ak moom. Am na yoon woo xam ne sëñ bi da leen jox ab kaamil, leen kaamil bii dama leen koo lebal. Lii bor bi nag mooy ngeen bindal ma ab kaamil. Moom xam nga teel naa mokkal. Mu mel ne day mel ne su teeloon a gaaw bind kaamil, mën naa bind kaamil ci kanamu sëriñ bi. Waaye dañ daan xaarante. Waaw, loolu moo sabab kaamil bi àggul ci kanamu sëriñ bi.
Waaye mokkal na ci kanamu sëñ bi.
Waaw, mokkal na moom ci kanamu sëriñ bi. Mokkal na alxuraan ci kanamu sëriñ bi ba sëriñ bi ni mu ñëwee Touba ci 1927. Booba nag Yàlla def mu bind kaamil. Ba mu ko bindee nag ci la ko indi. Nga xam ne ko sëñ Alsaan Jaxate moo leen doon jàngal. Sëñ Alsaan mbokkum sëñ Amsatu la. Ci 1927 nag ci la joxe sëñ Mourou Moussa kaamil bi. Comme sëñ Moussa boobu mooy xalifa sëriñ Touba. Jox ko kaamilam. Sëñ Moussa nag dajale leen ñoom ñëpp, jabaru sëñ Touba gu ndaw gi, yóbbu leen Xusnul Maab. Xusnul Maab it wax nañu ab dëkk la boo xam ne sëñ Moussa ko sancoon ci ndigalu sëñ Touba 1920. Waaw, foofee nag fa la tàmbalee.
Tundoodi.
Waaw, xam naa nag mooy Tundoodi rek. Waaw. Waaye fa la tàmbalee njàngum xam-xamam. Ci ku ñuy wax sëñ Muxtaar Jàng Ngoyaar. Moo ko tàmbalee am njàngam xam-xamam. Foofee nag jàng na fa ci moom téere yu bare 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 lu jëm ci wàllu fiq, tasawuf, tawxiid ak yu bari daal ci téere xam-xam yi jàng na ko foofu. Foofu moom ci njàlbeenu, ci mujjug 1927 ba ci njàlbeenu 1928 nekk na ko Xusnul Maab, muy dëkk boobu nga wax di Tindoodi. Mu mel ne at daal la fa am ci niñ ko waxee. Gannaaw bi nag ci la ñëw Touba. Jàng ci sëñ Abibu. Ci ndigalu sëñ Mourou Moussa. Ay gannaaw bit Maam Fat Jaxate ñi boppam moo ko xelal ne ko da ngay dem Mbaakol àggale fa sam njàng. Nga xam ne mu wax sëñ Amsatu, sëñ Amsatu tàggal ko sëñ Mourou Moussa, sëñ Mourou Moussa jox ko ci ndigal. Léegi nag mu daal di dem Mbaakol. Foofee nag fa la tàmbalee am njàngam, fa la continuer am njàngum xam-xamam. Ba mu demee Mbaakol nag, ci Mewndu, da daan jóge Mewndu di dem ci la Daramaan. Ci la Daramaan ku ñuy wax sëñ Saïd Silla. Ñu gën koo xam ci sëñ Seer Silla, moo ko daan jàngal. Waaye boobu dañ koy takkalaw fas, nga xam ne day xëyee Mewndu jëm ci la Daramaan. Dëkk yi muy romb nag, xam nga foofu Mbaakol moom tudd la wax ne borom xam-xam dañ faa bari woon.
Faa bari woon, waaw.
Bu defee ne fu mu wàcc rek, dafay fu mu xam ne fii borom xam-xam ma nga fa, mu jàdd fa, jël fa ay leçons yu mel noonu. Noonu lay def ci bëccëg bi, nga xam ne buy agsi ci la Daramaan daanaka waxtu ngoon gi. Waaw, su ñëwee nag daal di fay àggale ngoon gi, yandu fa jàng la muy jàng. Bu jant soo mu daal di ñëwaat Mewndu, bu ñëwee doo ko xewlu, nekkaat ci yem yu muy nekk. Kon noonu la nekk foofu ci la Daramaan di jàng. Ba yàgg it jàng, mu mujj continuer ci sëñ Mor Saasum Jaxate. Mu Xaalima Jaxate Kala, moom it jàng na ci moom. Waaye xam nga Mewndu ak Aynumaat xaw naa sore tuuti ci niñ ko waxee. Ba tax na loolu tax na sëñ Abdourahmane Jaxate boobu mu sàkku ci sëñ Mor Saasum ngir sëñ bi comme daa war a ñëw foofu jàng, ñu wutal ko fa daal bërëb boo xam ne bu ñëwee dana fa mën a nekk. Xamal it sëñ Mor Saasum ne ko léegi man mën na maa jël en charge lu mu laaj ci ay defar ay néeg ak fer yëpp, man maa koy jël. Sëñ Mor Saasum nangul ko loolu. Ka ñuy wax sëñ Ousmane Jaxate nag, rakk sëñ Mor Saasum Jaxate la. Moom moo dogal sëñ Saaliwu ci këram, moom sëñ Ousmane Jaxate daggal ko ci loo xam ne sëñ bi da koy jàppe këram. Loolu ci noonu sëñ Abdourahmane ñëwee, ñu defal ko fa moom ci boppam. Sëñ Abdourahmane moo fa defal sëñ Saaliwu néeg bi muy dëkkee moom. Gannaaw bi tukkuróor ya fa ne te sant ba, defalaat ko yeneen ñaari néeg ak waa dëkk ba pour ñi muy àndal. Nga xam ne kon noonu la sëñ Saaliwu nekkee foofa ca Aynumaat di jàng ci sëñ Mor Saasum Jaxate. Sëñ Mor Saasum it doonoon koo xam ne daal mel ne la xawoon naa nattu sëriñ bi ci yu bare bari, ndax bi sëñ bi doog a ñëw, xam naa jàpp na ne sëñ bi moom comme ni nga xam noonu lañ ko xamee rek, ab sëriñ bu ndaw mën naa bëggu ceex wala yu mel noonu di ko nattu, waaye teewut rek sëriñ bi moom teggin yi ak mat gi daal tubaarkàlla macha Allah. Nga xam ne moom bis àllarba bu ju jot dana jël 25 francs ñu jox ko sëñ Mor Saasum Jaxate, ndax boobu ñuy jàng dañuy fay, la ñuy fayee fi ne mooy dem ci tool yi. Waaw, moom nag àllarba bu ñëwee danañ ko dajale loolu mu jox ko sëñ Mor Saasum Jaxate. Kon foofu noonu la nekkee ci sëñ Mor Saasum Jaxate ba jàng na fa yu bëree bëri. Téere yu bëri jàng na ko, yaakaar naa Muxtaar Cheikh Khalil fa la ko jànge, Alfiya Ibnu Malik fa la ko jànge, ak yenn téere yu bëri. Waaw, sëñ Maxtaar Jàng comme noonu ko wax, moom it jàng na fa ay fiq, tasawuf ak yu mel noonu. Waaw, sëñ Sayir Silit yaakaar naa jàng na fa naxwu ak sarfu ak yeneen.
Fenn fu nekk daal jàng na fa ay fànn. Xam naa nag pour mën a leeral fànn yi mu fa jàng du yomb. Waaye daal fu ne daal jàng na fa. Waaw, sëñ Mor Saasum moom wér na ne moom foofa jàng Cheikh Khalil ak Alfiyatu Ibnu Malik ak yeneen mutun. Jàng na ko sëñ Mor Saasum Jaxate. Ba tax na bi nga xamee ne war na faa jóge, sëñ Mor Saasum it seereel ko seere yu rëy rëy ne kii day natt naa ko ci wet gu nekk, waaye gis naa ne bu dundee nit lay doon koo xam ne rek Yàlla dana ko defal tawfeex, ndax xaw ma ci moom daal lulul maanaam ragal Yàlla ak mu baax. Loolu sëñ Mor Saasum seere na ko ci sëñ Saliou. Gannaaw bi jàng na ci ku ñuy wax sëñ Muxtaar Saw. Moom it ilmul falak ak xam-xam bi jàngale wàllu xisaab te mooy calcul ak tawxiid. Loolu jàng na ko, sëñ bi da ko bëggoon loolu, jàng na ko ci moom. Wax nañu sax sëñ boobu moom xam naa ne ku xawoon xorom la, waaye teewul sëñ bi moom lam soxla rek ci moom rek mooy jëmmi xam-xam bi ne ci moom. Ba tax na bi mu ñëwee tegal na sëñ bi sart yu bari, waaye teewul sëñ bi nangu ko. Nangoo ànd ak moom ba Yàlla def tawfeex, lam ca bëgg lépp rek mu am ko. Kon day mel ne ci ñooñu la jànge foofu ca Mbakol, muy sëñ Sayer Silla moom ak sëñ Mor Saasum Jaxate ak sëñ Moxtaar Saw. Waaw, foofu daal day mel ne am njàngum xam-xamam foofu la ëpp ci lu mu ko defee. Gannaaw bi ñëw na Njaareem ci sëñ Mat Dem. Waaw, sëñ Mat Dem it wax nañu li ëpp sax ci li mu jàng, sëñ bi nee na li ëpp ci li mu jàng sëñ Mat Dem moo ko jàngal. Waaw, sëñ Mat Dem it wax dëgg Yàlla seere na ci moom wax yu bare bare bare. Nee na sëñ Saliou dey ay teggin rek moo nekk ci moom. Ndax diiru mi ngi nekk fii di jàng ci man, mus sa sol ay dàll ci biir kër gi. Waaw, ba tax na kon macha Allah, tabarkàlla. Kon jamono boobu it sëñ Abibu daana jàng sëñ Mat Dem booba. Waaw, jamono sëñ Abibu di jàng, sëñ bi daana jàngaale ba tey ci sëñ Abibu, nga xam day mel ne jàng nañ ci moom ñaari yoon ci niñ ko nettalee. Waaye daal Mbaakol daal, ci tund Mbaakol moom foofu noonu la fa nekke woon ci wàllu njàng mi. Jamono ba mu fa nekkee fi ñuy wax Ndukumaan, Ndukumaan Jang, jamono boobu ci la tàmbali mbay mi. Tolloog 1931, nga xam ne booba juróom-ñaari dong rek la amoon booba, ñu koy wax Baye Maxtaar Jaw. Baye Maxtaar Jaw nga xam ne mooy Baye Moustapha Jaw mi nga xam ne moo nekkoon ci moom. Ak ku ñuy wax Abdou Salam Ba. Ak ku ñuy wax Moxtaar Ba. Ak ku ñuy wax sëñ Modou Ba. Ak sëñ Mor Ndiaye. Sëñ Mor Ndiaye nag moo njëkk a jébbalu ci sëñ Saliou. Ñooñu daal day mel ne juróom-benn ñooñu la njëkkoon a nekkal foofu ca daara ji, waaye teewut Yàlla def na. Teewut Yàlla def na lam njëkk a bay foofa ca daara ji lépp da koy jël daat koy jox sëñ Mourou Moustapha. Waaw, muy daara jooju may wax muy Ndukumaan. Lam fa bayoon lépp da koy jël jox sëñ Mourou Moustapha mu def ko ci liggéey jumaa ji. Nga xam ne kon day mel ne foofee daal la gën a tàmbalee ab liggéeyam bu jëm ci wàllu jumaa ji.
Ok, léegi sëñ bi, xam naa liñ dese ci waxtu barut, ay 5 minute wala 10 rek, du ko ëpp sax mën naa mën a. Léegi doon mu résumé waxtaan wi nag, dugg nga ci wàllu fan la bokk ci mbokk, jàngam xam-xamam, jàngam alxuraanam ñëw nga ko, te def nga ci itte ju mat, ndax wane nga dëgg-dëgg sëñ Saliou bu mu demee ba mu nekk borom xam-xam, nekk kii, am na fu mu jaar nag, boo xamante ni fi doomi soxna yi jaar jaar na. Jaarin yu tar sax nga nettali, ni nga ko nettalee lu tar la. Mais ànd ak loolu lépp kii na ko. Fexe na ba jaar fa. Yooyu la. Léegi nag doon résumé waxtaan wi nag, sëñ Saliou mooy kan? Léegi bi mu toogee xilaafa, li mu yéene woon ak yi mu def ak nangam ak ni mu doon tarbiyee, xam naa ci tënk bu gàtt, ndax waxtu bi moom jeex na. Moo yàgg ci bunt boobu te bëgguma la ci woon da di buntu xam-xam.
Waaw.
Bëggoon nga àggale ci rek.
Waaw, loolu moom day mel ne li ñu jiital nii.
Waaw.
Mooy li nga xam ne day mel ne mënut a ñàkk ci nitu ko Yàlla boo koy taarixal. Naan man arraxa waliyan fa ka annama ahya.
Waaw kay.
Waaw, day mel ne kon te taarixal nag jàngam gën ak àddina yu mel noonu. Leneen la ci des nag ay mazaaya la, ay ngëneel la yoo xam ne amut fu mu yem. Kon da ngay seet la nga ca mën a tënk rek, ndax boo jëlee waxtaan fii ba fajar it du jeex. Waaye pour ñu def jëmi xulaasatu, day mel ne fi ñu war a jaareel doomi soxna fépp jaareel nañ ko.
Waaw kay, tubaarkàlla.
Waaw, ba mu bu nekk nag boroom xam-xam. Te xam-xam boobu noonu da nga koy seetlu ci la mu bind. Am na leetar boo xam ne bind na ko sëñ Fallou te arab la. Waaw. Leetar bu fi ne ma wax ca tuuti rek. Ila fadilati sayidi al xalifa al cheikh Ahmad al Fadil fii Touba. Ayuha cheikh al xalifa al azam. Innana baxda adaai ma yaliqu bi janabikum min altaxiyaati wal ixtiraam nasalukum amma waadtumuna min ityaanikum ilayna al aam wa nuzakirukum fii wa maa zalika nuclinu lakum min al yawmi annana ala niyati zahabi ila Dakar Insha Allah li xawaaija muhimma li hunalik wa namkusu hunalik ila awaaxiri shahri rajab. Summa narjihu xubaylan silaaxi rajab ila Mbuur. Muntazirina fi dalika, muntazirina amrakum fi dalika kulli insha allahu alkarim. Fa indama yakunu lakum alazmu fi yawmin ma fa allimuna bi telefon bi wasitati Ibrahima Ñang wala Jang, muridika allazi tanziluuna bi mahallihi fi Rufisque. Waaw. Summa wa sawfa narji'u ila Mbuur bi asra'i ma yakun hina yuballighu ilayna amrakum. Waaw. Wa in kaana qabla usbu yajiduna fi Dakar. Wa in kaana yawmal isnayn 28 rajab yajiduni fi Mbuur. Daat koy jeexal. Wala tataxalaf ayyuha cheikh. Waaye xoolal risaale bi, maanaam arab yi ni mu neexee ak ni nga ciy déggee ak tënkom moom ci ak taalibe.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, xam nga li mu daana wax ne Waaw, wax ji daa leer.
waxin wi ni mu leeree.
Ba noppi da nga ciy seetlu ne moom léppam da ko teg ci kilifteef. Ndax bu ne muntazirina fi zali amrakum fi zali kulli, loolu la nga xam ne ko moom léppam ci ndigal la ko tënk.
Ndigal la, waaw.
Waaw, nga xam ne ñoom ñooñu ñëpp di ay magam, ku ci nekk rek liggéeyal na Sëñ Tuubaa ci yow. Bu ngeen seen mbay yi nga xam ne da ko daan def, lu mu bay ku fi Sëñ Tuubaa mu jox la ko, daana wax dong yi ne leen, bu leen jàpp ne damaa liwut. Waaw, sa laaw ba ñuy séddale ci njaareem de la ñëpp am laa, mooy Sëñ Tuubaa ni mu juree ñëpp la mu juree, waaye damaa bëgg lu gën a sakkan rek. Waaw, loolu sëñ bi daana ko wax. Nga xam ne kon lim daan def lépp liggéeyal Sëñ Tuubaa rek la ci jublu. Dégg nga noonu moo ko waxee ci mbay moomu mu jox sëñ Moussa. Ak sëñ Fallou wax na ne li ko sëñ Saliou jox jumaa ji nee na kenn joxu ko ci ñu bokkul sëñ Tuubaa. Gis nga sëñ Bilal la ma waxoon sëñ Modou Badar ne ko yoonu mu ku dul sëñ Saliou, wax naa ko léegi, moo loo dàq joxe addiya.
Sëñ Fallou jox oto bu rafet.
nga xam ne kon daana wax ne Waaw, mi ngi noonu, moo jox sëñ Fallou oto moom kay ku ne ci ñoom rek. Seq naa yow loo xam ne nii ci liggéeyal la, ci yëg sëñ Tuubaa ci yow. Yow it nga am ci moom cofeel goo xam ne nii foo ko takk rek weesu na ko. Gis nga loolu ñuy nettali ci fasu naaru góor, fas woowu ñu ko joxoon. Kenn ku ne di yéem naan sëñ Saliou am na fas, waaye mu laaj sëñ Modou Moussa fu mu nekk, ñu ne ko ma nga ñaaxeen, mu yónnee ko ko. Ba mu ñëwee sëñ Moussa taxawal fas ñu ko di ko xool. Ba yàgg mu ne leen, baaxaayu fas wi yéem, waaye xol bi ko joxe moom a yéem. Ndax lu mel nii ku ko àtt na joxe.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Te mu leer ma naa ñu bàyyiwu fi lu mel nii, loolu xam nga ne xol la bu yéeme.
Bu yéeme.
Waaye fii ma nekk nekkal fi bàyyam danaa ko defaral te du ma ko yàqal. Adduna sépp ci loxoom lay mujj. Loolu sëñ Moussa waxoon na ko ci sëñ Saliou. Kon daal buñ ko tënkee, daanaka sëñ bi moom géej la.
Waaw, dëgg la.
Waaye li gën a am solo ba gën a am solo rek mooy li sëñ Touba bëgg ci ak nit a mel ni la ma waxoon maam Thierno ne ko yaay ki nga xam ne ni ma bëgg sama nit mel ni yaa ne mel, waaye loolu mooy sëñ Saliou. Waaw, ndax sëñ Touba mission muhimmaam mooy yeesal lislaam rek, taxaw ci lu baax rek, te sëñ Saliou ca loolu nekkoon. Damay nattali lu gàtt loo xam ne dama ko dund ak moom. Te loolu yàggut, daanaka 2001 la wala 2002. Waaw, bis dañoo toog di waxtaan, mu di ma jàmm, mu ne ma sala gone yi de, ndongo yi de, dem gi ñu dem da koo xaw a jaaxal. Comme tàggo bi ñu tàggoo. Ci sama xel mu gàtt man booba, ma ne ko moom de xam naa ne su fekkoon ne da nga faa ñëwaat ci daara yi bañ jële gis, loolu xam naa dana tax ñuy toog. Waaye la ma tontu dafa yéeme, mu ne ma man kay maa nekku ci lu ma war rek. Koo xam ne kii wéri doo dara jotu la. Waxtu wi waroon na ma faa fekk may lijjanti, man kay maa nekk ci lu ma warut rek. Waaye maa ngi ñaan nag ci Yàlla, ci barke Sëñ Tuubaa, la fay lëj lépp Yàlla lijjanti ko. Waaye xoolal wax ju rëy noonu, nga xam ne booba sëñ bi am na 90 at yu tegal wala 80 at. Nga xam day mel ne yow mi koy xool sax da nga koy yërëm ci coono yeeg ak jëmm ji ni muy màgget ak yu mel noonu. Waaye boobu moom, booba la gën a yëg ne.
Yow da ngaa yëgoon ne bi ngay question bi wala question bu gone la ci yow ni ma déggee. Wala da ngaa yëg ne booba.
Waaw.
Sëñ Sall ñàkk a nekkam gi moo tax muy loola di am, wala da ngaa yëgoon rek ne xañ ne loolu day kii bu ñëw ci yow rek nga wax ko?
Waaw. Xam naa nag ñaar yëpp am na ci. Ndax boobu fi ma toll ci at nii ak ni ma ñore nii, boobu ñoree mu ne xam naa bu tey doon dem du ma ko waxee noonu. Waaw. Waaye teewut nag loola amoon na ci, ndax sëñ bi gëjoon na ci tool yi. Yàggul dara nag mu daal di ñëwaat. Ba mu ñëwee daara ju ne mu dem fa yàgg fa lool. Nga xam ne yow boo koy xool sax boobu da nga koy yërëm, fii ne buy ci sax loxo bi ndeysaan da koy téye ci bant. Bant bi ne ci wetam pour jug. Da lay leer lii da koy def waaye mënu ko.
Mënu ko, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kon loolu da nga ciy gis ne moom liggéeyal sëñ Tuubaa moom ak ne ci ndigalu sëñ Tuubaa du ko bàyyi benn yoon. Wax na ko sax, nee na ñaari yi kuy umpale njariñam rek na ma ko laaj. Wéy ci ndigal ak loo am jox sëñ Tuubaa. Waaw, loolu sëñ bi daana ko wax. Waaw, kon daal ala kulli haal ni ma la ko waxee rek, géej la goo xam ne nii buñ ci doon wax ba déwén wala du tax ñu jeexal ko. Waaye li am solo rek mooy ñëpp xam nañu ne yërmande la. Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Loolu mooy sëñ Saliou rek. Kon nag yàlla na Yàlla dolli koy leer.
Amiin, amiin.
Fi mu ne ci guddi 14 fan ci la feeñ. Xam guddi 14 lu yéeme la. Ndax ci ilmul falak, weer wi gis nga ni muy leeree. Daanaka fukki leer ak ñeent, fukki leer ak ñeent yooyu ñu ngi koy jàngale. Ci guddi googu lay mat. Nga xam day leer naññi, naññi, naññi. Waaw, nga xam day mel ci guddi gu leer la ñëwee. Waaye bi muy delluwaat it, boo seetloo daanaka guddi alxamis googu wax nañu ne daanaka ca la tàmbali wàccaay wa. Nga xam ne kon ci guddi ajuma ci la feeñe, waaye guddi ajuma maa ci la delluwaale.
Masha Allah, masha Allah.
Moom daal jenn jëmm la. Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin Mbàkke.
Yàlla yokk ay leeram.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla yokk yërmande ci moom.
Amiin, amiin.
Nun nag lii rek lañ ko mën a fayee. Ndax dafa liggéeyal, dafa liggéey ci nun. Waaw, ci tubaarkàlla, macha Allah. Kon lii rek lañ ko mën a fayee, di ko fàttali ko rek. La nga xam ne moom la ñu ci xam, lenn ca la ñu ca xam, ñu baaxee ko nit ñi. Moo waral jotaay bi. Kon nag Yàlla nu Yàlla nangul. Yéen it Yàlla defal leen tawfeex.
Amiin Mbàkke.
Defal ko taalibe yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, loolu daal mooy jëmmi kàddu yi kon, waaw.
Macha Allah. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Saliou, ndax xam naa li jaar ci loxoom bari na. Ndax lim yéene woon ak lim bëggoon, jàpp nga ne lépp nit ñi, maanaam mission beeg ci nit ñi fa jaar rek laa bëgg a wax ak ñenn ñi. Ndax lim bëggoon ñu appliquer ak ñu bëgg ñu saxal ko, ndax loolu dafa nga ne amul, des na wala sax na, wala yow boo ci doon orienté waat dara ci li nga ci gis ci biir, waxuma public ay personnes nii, dama public bi rek, li nga gis ñi tuddoo Sëñ Saliou ak dafa ak yeeg yooyu, ak Sëñ Saliou li mu bëggoon mu sax mu nekk fi.
Waaw.
Ndax loolu.
Waaw, day mel ne nag boo xoolee, moom dafa yëgoon responsabilité am rek. Nekk ca. Léegi nag bàyyeeg Yàlla akub dogalam. Waaw, ndax xam nga boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wala Yàlla sax, li mu bëgg ci nit ñi amu ko.
Waaw, amu ko, waaw.
Waaw. Kon Waaw, amoon na lu mu bëggoon, ala kulli haal, la mu bëggoon mooy li Sëñ Tuubaa bëgg, Yàlla bëgg ko rek.
waaye amoon na lu mu bëggoon.
Mooy sharaa lakum min ad-diin maa wassa bihi Nuuhan wa maa wassayna bihi Ibrahima, comme nu ba.
Wallaay ndeysaan, waaw, dëgg la, dëgg la.
Taxawal lislaam rek. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata, loolu rek mooy li mu bëggoon. Mooy bëgg umma islam bépp baax. Waaw, ñëpp tegu ci yoon. Ñëpp jub. Ñëpp nekk ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, Sëñ Tuubaa bëgg ko. Moom nag ba mu fi nekkee, Yàlla defal na ko ci najaax. Waaw, maanaam réussir na ci. Ndax wax dëgg Yàlla, fukki daara ak juróom yi Xelkom yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon ak daara yi mu amoon yëpp, boo xoolee ay junni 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 nit ñoo ci nekkoon. Xam nga daan wax ne sax Xelkom day leere, leer na mën naa ñu ne leeree ña ngi fay wàcc. Ngir lañ fay def ci lu baax. Waaw, maanaam ay gone yu ndaw di bind ay kaamil, di mokkal alxuraan, di liggéey, di bay, di def lu ne. Waaw, weer wu ne lañ koy indi ci kaamil, kenn xamu nu mu toll ak li ñuy mokkal ci xasida yi. Kon day mel ne ci nekkam Yàlla defal ko tawfeex, mu nekk fi ab diir nag. Nga xam ne nekk dafay at yoo xam ne nii ci liggéey boobu am na ci résultat bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag teewut ala kulli xaal, li ñaan ku dem ku ne da nga fi bàyyi ay mébét. Bu sañoon yoon moom xàlloon loola day continuer rek. Waaw, waaye nag Yàlla def na tawfeex ba njaboot gi mu fi bàyyi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ku mel ne sëñ Cheikh ak ñi mu fi bàyyi ñëpp, ñu ngi góorgóorlu ci, bokk nañ ci fa xalafa min baadihim xalfun adaa'u salaata, fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaab. Waaw, bokk na ci ñi nga xam ne ña ngay jéem a tënku ci li sëñ Saliou nekkoon.
Macha Allah.
Addina fi mu toll nag moom, comme sëñ bi ni mu xawee ak ni mu mel, léeg-léegi da nga gis ñoo xam ne dañuy dugg ca biir di wax loo xam ne nii bokkut ak la sëñ bi wax, wala ñu jëf loo xam ne bokkut ak la nga xam ne nii moom la sëñ bi daan jëf. Waaye li am solo, yow miy xool laal, xoolal jëmmi sëriñ bi rek nga teg ko, xool la mu wax, xool la mu jëf. Daana moom sax daana ko wax nee na nit ki du ma ko àtte ci lañu wax ci moom wala la ñu nettali ci moom. Waaye daal moom la mu jëf ak la mu wax rek, nee na moom ca loolu lay àtte.
Tubaarkàlla.
Kon ku bëgg a xam dëgg-dëgg sëñ Saliou, da ngay xool moom na mu meloon, la mu wax ak la mu jëf. Léegi nag koo xam ne da ngaa nekk ca leneen wala nga nekk ci loolu yaa ci ne, waaye moom ci lii rek la nekkoon, mooy yoonu jub, yoonu baax. Loolu daal la bëggoon ñëpp nekk ci.
Tubaarkàlla Mbàkke.
Kon loolu mooy li ci nekk.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Waxtaan sax gëmoon woon dina àgg fi, waaye neexaay bi ak yow mi xam sëñ Saliou di wax wax ji, di ko émancé, di ko teg ci sa kanam ak di lu bari di ñëw ci yow, nga xam ne waxtaan wi day neex ci yow lool. Ak ni ngay bëgg xamle sëñ Saliou ngir nit ñi comprendre ko. Loolu gis naa ne feeñ na ci waxtaan wi lool. Yal nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Ndax loolu rek moo ci am solo. Fexe ba dégg li sëñ bi doon jàngale, ñu jéem caa nekk, jéem cee sax.
Fi mu ne sëñ bi noonu rek la meloon.
Waaw.
Mboolem ñi ko yor ñëpp, ku ci ne fi ne am na lu mu la tënk. Comme li nga wax léegi nii.
Waaw.
Loolu rek laay gën a njàmbaasaat tuuti rek. Fi mu ne ku ne am na lu mu la tënk. Ba loolu yow boo ca saxee continuer ca, Yàlla da lay defal tawfeex.
Bu wér, wallaay.
Mboolem ñi mu yar ñëpp fi ne, ku ci ne boo tënkoo ca lam la tënkoon moom, daanaka lu àddina yëngu, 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 Doo ndax fi ne alxuraan am na ñoo xam ne dañ daan jox njànginu alxuraan. Del jàng nii, del defe nii, nangam ak nangam. Yàlla xam na ni ñun ñii di njaboot fi ne kenn ku ci nekk rek am na fu sëñ bi jaar ak yow ci wax la. Wax la loo xam ne yow ba mu la koy wax, bi nga doxee ba àddina toll fii ci nga xam ne dëgg sëñ bi li ma la doon wax tey jii moo tax.
Tubarkalla,
waaw. Kon xam nga kon loolu moom dimbali la, jariñ la la.
Dëgg la, jërëjëf.
Loolu moo am ci njaboot bi, moo am ci taalibe bi, moo am ci ñëpp.
Ñëpp rek, wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla fayal rek.
Amiin, jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax sëñ Modou. Ñu fàttali sëñ Modou Mbacke moom soxna moomi moom sëñ Saliou, moom sëñ Moustapha Absa moom sëñ Modou Awa Balla moom borom taaru. Ñu doon waxtaan tey di fàttaliku sëriñ Saliou nag. Li ko waral nag mooy bis bi mu gane woon àdduna, ñu taxawaat di ko delloowaat taarix, ndax wax na ko ci biir man araxawal yoon fekk annama ahyaaw. Loolu bu ñuy fàttaliku nit ku baax day mel ni dañ koo dundalaat, dañ koo dekkalaat. Waaw, te it wa inda sikri saalihiina tanzilu rahma, rahma ko ak tansir bi ku nekk yaay xool, ndax yërmande ji mooy nga jaar fa mu la jaar la woon, lam la def loo woon nga nekk ca. Ñu bari nin ko taawile rek, lu ci mën a am rek yàlla na nu yàlla fay te fay la sëñ Modou. Bég nañ lool bu baax a baax, yàlla na yàlla def na. Xañ na du ñàkk ñu ñëwaat fi, ndax xam nañ ne waxtaan wi ñu koy dégg xam nañ ne xaajaat defu ko, waaye nag xañ na waxtu yeeg yooyu.
Mu gën a yaatu.
Incha allah. Waaw, dinañ ci kiyaat li kay moom bu soobee yàlla sëñ bi dinañ ci defaat waxtaan.
Tollu xataay bi rek.
Waaw, incha allah, incha allah. Jërëjëf Mbacke, sant nañ baax. Mbokk yi doon seetaan Tanime TV, Seydina moo nekkoon ci kii bi, ñu dikkoon fii ci kër Serigne Modou Mbacke doon taatan ay kàddu yu jëm ci Cheikh Saliou. Yal nañ ko yàlla fayal, doon li ngërëmam leeram, di ñaanal sëñ Cheikh Saliou yàlla yàggal ko fi, di dellu di ñaanal bu baax a baax na sëñ Moustapha Saliou, yàlla taxawaayam yàlla na ko yàlla dëkkaleeg sëñ Saliou ak maamam ju baax ja. Di ñaanal itam sëñ Cheikh Waalo mi nga xam ne day fàttaliku bis bi moom it, di ko ci ndokkeel, di ko ñaanal, di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.